Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Niang ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr ñoo nga ca yoon Soleil. Matériel ak équipement médical yu état bi jënd ngir hôpital public yi di ko jaay clinique privée yi, kàddoom yooyee waa ministère de la Santé weddi nañu ko, nee nañu amul. Yamuñu ca, ndax it porté nañu ko plainte. Tuumay wax lu amul ak taxaw ci tànki xajamal liggéey bi ñuy def ngir xeex mbas mi, loolee la ñu koy toppee moom docteur Babacar Niang. Yéenekaay bi nañu waa ministère de la Santé nee nañu li ñu bëgg te di ko sàkku ci docteur Niang moo di li muy wax mu joxe preuve ya. Directeur des infrastructures, équipement ak maintenance bu ministère de la Santé di wax ci xët mu njëkk Soleil national ne li docteur Niang di wax loolee mënut a nekk. Matériel yi ñu jënd ngir hôpital public yi mënut a mujj ci clinique privée yi. Vox Populi nañu Diouf Sarr porté na plainte docteur Niang bu suma. Kuréel gii di Avenir Sénégal, Vox Populi nee nañu li ñuy sàkku moo di ñu enquête mbir mi, ndax nee nañu dafa war a leer ñiy jaay matériel yi ak ñi leen ciy jàppaleeg ñi koy jëndaat ca ñoom, ñu teg leen ay daan te waru tayam foofu. Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk suñu santé réew na taxaw publiquement wax li ci am yépp, bu ko defee waa réew mi yépp dégg. Réew mi Quotidien xamal ñu ne waa ministère de la Santé saisir nañu procureur bi démb. Nday mbili ji di docteur Babacar Niang ni ñu ci Le Quotidien: li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni, ndax lu ma xam la. Journal bi nañu waa Sénégal la ko wax ba wax leen ne plainte bi ñuy wax dégg naa ko waaye gisaguma ko. Matériel médical dafa laaj ak leeraange, maanaam traçabilité, te bu dee ci ñu porté ma plainte lay jaare ngir loolee mën a am, maa ngi leen di xaar. Docteur Niang ne képp ku nekk ci dëkk bi xam nga centre Kër Sëriñ bi, boo fa demee matériel médical boo bëgg ñu génne la ko. Ñu génn fa te dugg ci La Tribune mi xëy dugg ci morgue yi ci réew mi. Mi ngi ñuy xamal ne buuxante bu mitti moo am ci morgue yi ci réew mi, ndax variant delta bi bi mu duggee ci réew mi ak léegi ni nit ñi di dee jéggi na dayoo. Takk bi ci Tribune joxe moo di ci benn semaine rek 100 doomi aadama yu manqué benn corona bi faat na leen ci Sénégal. Ñàkk yi ñuy wax ci réew mi ak ñàkk yi ñuy wax waa réew mi, docteur Tanaxa Ndiaye Dieye dip immunologue vaccinologue mi ngi ciy wax lu am solo ci Laas. Ubbil yéenekaay bi, nee na kenn mënu laa wax ñàkk bi ñaata temps lay protéger ki ko jël ak dose bu mu mën di doon nag. Nee na it li ñu naan immunité collective, bu ñu ko bëggee ci réew mi à 70 %, il faut que dañuy ñàkk xale. L'Observateur ne ko xale yooyee nga tudd sax ko yóbbu tiital leen, ndax pneumopédiatre bii di professeur Demba Ba nee na bu njëkkoon xale yi la ñu doon wax naan ñu ëpp sensu mucc ci coronavirus bi, waaye bi variant delta bi yegsee ci réew mi ak léegi yëf yi dafa sensé. Coronavirus bi mi ngi dal xale yi, di leen sonal, di leen faat. Journal L'Observateur wax nañu it 10 milliards ak 1 yu état bu Sénégal génne ngir jënd ci 30 centrale oxygène ak juróom. Journal Le Quotidien xëy ñu rangaleel ci xëtamu njëkk ay bitéeli oxygène, xamal ñu ne njëgu oxygène geeg ni mu yokkee dem ba jéggi dayo ak ñu bari ni ñu ci laxasee jaan, état bi taxaw na ci régler ko, réglementé ko ngir oxygène bi gën a mën a jàppande ci centre de traitement yi. Defarkati gaz yi ci réew mi sax, Le Quotidien nee nañu soxla nañu leen ci biir comité gestion épidémie bi. Source wa nañu am na ñeenti fournisseurs yi ñu ci jot a réquisitionné, boole ceekit lu ñeel oxygène bi ñuy defare ci réew mi di production locale bi, yorin wi ak doxalin wi Abdoulaye Diouf Sarr la ñu ko dénk. Enquête dina kay nañu moom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé ak Action sociale, guddi ñu toll am na lu ko doy sëkk jur jàng ne variant delta bi mel ni fitt gumbar saane ci kaw nit ñi mooy tsunami bi mu war a jàmmaarlool. Gaa ñi ñoo ngi koy songe fu nekk, di ko songe nu nekk moom Abdoulaye Diouf Sarr, te nag su moytuwul xaxar ak ŋaañ ñi gi ñu koy def ci gestion Covid 19 bi mën naa xajamal ay ambition politique am. Tribune nañu booba Macky Sall a ngi jooy ne moom président problème yi dañu ko wër jamono ji, coronavirus bi fii, njuuj njaaj ak tappale yi ñuy wax ci coronavirus bi fee, inondation yi di mbënn mi ca fa ca des. L'Observateur nañu te nag li ko gën a rey ba mu dee moom Macky Sall moo di dafa wéet ci xeex bi, seul général au front, mooy def fu nekk mu bay fa boppam. Mi ngi ci mbas mi, mi ngi ci xas yi ko opposition bi di xas, te daanaka ba léegi gisul kenn ci ay alliés ko taxaw ne bàyyi leen jàmbur. Jàmburub Yàlla faatoote na ci kasob réew mi. Xibaar boobee moom la journal Les Échos xëyee ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne benn détenu moo faatu ca kaso bu Bakel. Nee nañu waa ji dafa évadé woon, ñu jàpp ko, duma ko duma yu ñu ko duma mu mitti ba mu jële ci ay gaañu-gaañu jaare ca faatu.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.